Bada, maa ngi lay ziar. Di kontaan si yow nag. Di kontaan si yow trop, macha Allah.
Maa lay ziar lu bari.
Wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga, yal na la Yàlla fay comme ni ko kii waxee léegi, incha Allah. Man nag maa ngi wax benn affaire ci Sénégal.
Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ne que malheureusement bugguñu ku def lu baax. Sénégal, ku def lu baax rek, lu bon moom lañ lay fay. Et malheureusement loolu mooy Sénégal. Su fekkente ne que nag
nit ki day def lu bon ak yooyu, nit ñi dañu koy jey, nit ñi di ànd ak moom. Mais su fekkee da nga def lu baax rek, mu lu bon lañ lay fay. Mais bébé Eva nag,
Li ma koy souhaiter rek mooy mu am courage, mu bañ a tontu, mu bañ a faale kenn. Léegi deuxièmement, li ma question bi ma doon posé mooy dame bi nga xamante ne que dafa malade, lan moo ko dal?
Femme bi. Ah, feebar dafa xaw a métti, dafay problème mu saw la am fu muy sawee.
Waa, xam nga léegi moom problème mu saw moom la dame bi am. Yow Sénégal c'est un grand pays. Sénégal tey richesse bu nekk tey Sénégal am na ko. Tey balaa ngay xam ne que Sénégal dafa développé wu rek, nga génn bitim réew bay ñibbi si Sénégal. Soo nekkee boo jugee aéroport Blaise Diagne bay dugg biir Sénégal, da ngay fier si sa dëkk. Da nga naan Sénégal tey Sénégal fu Amérique toogee, fu France toogee, fu dëkk bi ñëpp mën a toogee, Sénégal war na bokk si liñ yooyu, parce que macha Allah, macha Allah, macha Allah, suñu dëkk niñ ko defaree. Mais léegi damay bëgg xam Sénégal richesse bi nga xamante ne que am nañ ko Sénégal. Déjà am na pétrole boo xamante ne que génn na Sénégal, am na yeneen richesse yoo xamante ne que moom la ñu Yàlla may. Léegi le gouvernement sénégalais, naka la nit, naka la sénégalais di amee yenn feebar, yenn pathologie yu grave yi,
te gouvernement bi duñu la jël charge, ba yow tu es obligé ngay dugg dans les réseaux sociaux
se ridiculiser pour nit ñi defal la ay ket, yërëm la pour ñu faj la. Man loolu moom laa mënul comprendre. Man blâmé wu ma kenn, ki may blâmé mooy le gouvernement sénégalais. Sénégal képp, Sénégal ñi fa nekk dañu sonn, surtout la femme sénégalaise. La femme sénégalaise est très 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 fatiguée. Et la femme sénégalaise jàmbaar la, mi ngi si mbedd bi di jaay lu nekk, mi ngi koy def pour njabootam. Mais mënuma comprendre gouvernement bi pourquoi defuñu benn affaire boo xamante ne que tey bu jigéen feebaree ak ku mu mënta nekk, jigéen di góor, gouvernement bi
am nañu moyen boo xamante ne que Sénégal tey war nañu jël ki feebar, jël ko en charge en 100%.
Parce que xale bu jigéen bi nga xamante ne que dafa am feebaru saw, ba nga xamante ne que buy saw dafay metti, mais c'est banal, c'est bénin. Lu tax ma naan la c'est bénin mooy déjà moom suy saw affaire bi day metti. Le fait que muy metti dañ ko, c'est très facile. Li ñu war a def rek mooy ñu téye ko, ñu xaw ko hospitaliser, ñu jël ay sonde ñu defaral ko ko, nga xamante ne que buy saw sonde bi mooy dem génne saw bi fu mu nekk pour mu soulager dame bi. Mais loolu c'est pas compliqué, c'est pas compliqué. Sénégal la ñu nekk quand même, nekkuñu foo xamante ne que amul ay médecin, amul dara. Médecin yu gën a baax tey ñu ngi hôpital Dantec, ñu ngi hôpital Principal.
Mais sonde yooyu def nañ ko, defal nañ ko sonde yooyu. Xanaa xool seetaanoo vidéo bi, loolu am na ko.
Non, mais su fekkente ne que mais su fekkente ne que defaral, bu fekkente ne que defaral nañ ko ay sonde, parce que normalement man mi personnellement mës nañ ma defal sonde bi ma accouché par césarienne. Parce que buñ la defaree sonde, yow da ngay jékki-jékki rek da ngay gis ne que fi ngay sawee poche bi fees na ak saw, mais tu le sens pas, tu le sens pas parce que sonde bi mooy aspirer sa saw.
Affaire bi dafa laaj opération. Ma chérie,
Waaw, léegi comme léegi nag, comme léegi, waa léegi dafa laaj opération.
Ndeye Ngoné, noppale ko. Sénégal dafa naqari waxee, ma chérie, li ñu wax yëpp dëgg la.
Soxna si, Baal ma, baal ma, baal ma, ma daaneel, après nga continuer, s'il te plaît.
Sénégal moo naqari waxee.
Mais man li ma bëgg wax rek mooy un pays comme le Sénégal, lan moo tax Sénégal su nit ki feebaree état bi du ko jël charge? C'est un problème. Man loolu mënuma ko comprendre. État bi war na am moyen boo xamante ne que ku feebar war na la mën jël charge mu faj la. Man dëkk bi ma nekk France, France bi ñuy wax léegi melatul comme ni mu meloon avant. France moo gën a am problème kuy am problème si adduna bi. Mais soo feebaree, gouvernement bi da lay jël charge à 60%. Yow da ngay am sa mutuelle boo xamante ne que li ngay complété du doy. Et pourquoi pas le fait ñuy Sénégal ñu jël xaalis bi di aider waa Europe, di aider waa États-Unis, di aider européens yi, di leen di aider si yu nekk. Tey Europe tey bu ñu tolloo fu ñu toll nii, le continent le plus riche au monde, c'est l'Afrique.
Continent bi gën a riche mooy Afrique. Suñu richesse yëpp, gis ngeen richesse yu ñu am, Europe amu ko, Amérique amu ko, chinois bi amu ko, kenn amu ko. Tey ku soxla, européen bu soxla xaalis rek dem Afrique, créer fa guerre, dem ressource bi, jël suñu ressource indi ko seen dëkk. Te ñun pourquoi duñu am fulla ak fayda boo xamante ne que suñu ay richesse dañ koy jël ñu jàppale si suñu ay mbokk, suñu ay doom, suñu ay rakk ak yooyu. Am li ñu war a defar Sénégal dafa bari. Man je suis contre que nit ki feebar nekk dans les réseaux sociaux, nit ñi di def ay quête di koy dimbali te état bi war ko jël charge. Loolu rek laa amoon lu may wax. Merci.
Dëgg la, dëgg la, vérité. Aram, nuyu naa la Aram si, yaa ngi am jàmm? Abdou, waaw, naka mu?
Ñu ngi sant Bada.
Maa ngi lay ziar baax a baax.
Ñu delloo ziar. Bada, man fi ma bëggoon waxee rek mooy
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Bébé Eva.
Mais Bada, daa am lu ma bëggoon a leeral.
Am na loo xamante ni nii, maanaam bu la kenn dugal ci dara ba nga def ba tax nga def dara, bu la dimbali nit ki taxee jug rek te Yàlla rek tax, bu ko def ndax xas nit, bu ko def ndax toroxal nit. Parce que tey jii yaadoo bu amoon la ko gënal du génn ci mbedd yi wala muy génn ci télé bi di ñaan ndimbal wala muy safa saw caméra yi dëpp ko ko muy yuuxu. Bu sañoon du ko def. Ñànku kenn mënul dóor sa loxo ci téere ne ñànku demu fa. Kenn xamul ndax am na ñoo xam ne dañuy def ci sutura. Ñànku mën na faa dem, mën na faa dem te kenn du ko xam. Daf fay dem te du ànd ak benn journaliste, du ànd ak benn caméra. Mais lan mooy ndeyu bàyyi ne man su may def kenn du ko yëg, su may def kenn du ko yëg, te booy def ànd ak sa benn nit mu caméra la, nga naan waaw ñëw naa fi, def naa lii, def naa lee. Ñaata yaadoo ñoo nekk ci dëkk bi te fii te feeñuñu? Yaadoo moo feeñ de. Ñaata yaadoo ñoo nekk ci dëkk bi te génnuñu? Feebar, feebar rusa taxaw ci télé di ñaan. Lan moo tax defkatu lu baax yi du ñu def ci suuf te kenn du ko yëg? Lan moo tax balaa nit di def rek faaw caméra dëpp la? Dafa am sama benn xarit buy ànd ak, wallahi azim, barke Cheikhul Khadim, sama benn xarit buy ànd ak benn waykat. Temps yee machine moo dagg loxoom, muy jaabante Abbas Ndaw di faju di ñëw, di faju di ñëw. Bi ma ko nee doo ko wax waykat bi, daf ne ma kooku bu caméra taxawul du la may. Maanaam kon dëkk bi kon fan lañ jëm? Fan lañu jëm? Lan moo tax sénégalais bala mu laa mën a defar rek caméra yi taxaw?
Baraay tàkk.
Lan moo tax sénégalais bala mu laa defar rek ni mbooloo taxaw, ñu ridiculiser la, toroxal la, ñàkkal la fayda, ah?
Mais Bada, bu duggee ci lii bëgg naa nga am ci loo wax de.
Ba pare jël feebaru nit ki nga xam te ne dafa soxla ku ko assister, soxla ku ko taxawu, ñu koy def di ko géeree. Lan mooy yoonu nit ñi, lan mooy yoonu yaadoo ci diggante ñànku ak bébé Eva?
Bada, war ngaa wax ci iblis yi fi nekk de.
Lan moo ci seen yoon? Lan moo tax mënuñoo def te Yàlla rek tax? Ñu naan day xeex ak kii, day xeex ak kee, mais nañ bàyyi ñànku. Est-ce que ñànku am na somme bu mu mën a jël dem fay jee ko yaadoo? Feebar Yàlla moo koy teg nit. Nañ bàyyi tamit di wax ne da ko liggéeyloo ba mu feebar mu bàyyi ko. Feebar Yàlla moo koy teg nit. Nit a ngi tëdd liggéeyoo, xëyoo, gontoo, feebar ba kenn mënalu la dara. Nit a ngi xëy di dem di liggéey te feebarul. Nañ bàyyi di wax ne da ko liggéeyloo ba mu feebar mu bàyyi ko fi. Kenn xamul lan moo nekk ci biir sëb la nag la ko bënn nga ca biir. Na nit ñi maandu tey def te Yàlla rek tax. Ñi yor xaalis di defar ak di defal nit ñi, nañuy dugg ci biir nit ñi di xool naqaru nit ñi, ñu leen koy fajal ci sutura. Ndax booy def ci sutura Yàlla daf la koy fay, mais booy def ndax ngistal, darajey Serigne Touba doo mës a am fayu Yàlla, ndax Yàlla deful dara ngistal. Yàlla bëggul dara ngistal. Nañ bàyyi loolu. Bébé Eva nag lii mu def baax na, na continuer bañ a déglu kenn koy wax, parce que sénégalais moom boo xasee ba commencé dara moom ci kàttanu Yàlla yow la ñuy, yow yaay nekk demul moom. Dinañ la xas lu nekk, dinañ la ko waxal. Yaa ngi dégg? Waaye nag jubal, ndax am na si ñoo xamante ne bu ñu sañoon ñoo njëkk a def lii te defuñu ko. Kon nag bu defee lu baax nañ ko ko santal, gërëmal ko ko. Waaye it nañ bàyyi ñànku mi ñuy jël di ko teg ci kaw ki naan dafa def lii, dafa def lee, ñànku def nañ ba salaam daal. Man daal mi ngi noonu daal. Bada, maa ngi déglu ba ci kanam.